MS Production, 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 notre télévision.
Tey nag ñu ngi fii si diwaanu Malika, en même temps it ñëwaat tamit seet si li nga xamante ni mooy Lamine, fekk fi ki nga xamante ni tamit mooy président troupe bu Cosaan. Yaakaar naa kooku moom c'est bien boo tey jii pour mu wax li nga xamante ni mooy Lamine nan la fi duggee ak tamit Lamine tamit fan la toll tamit ne si ñoom. Mais balaa boobu rek mu def li nga xamante ni moom mooy présentation am, wax ñu moom mooy kan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di siyaar waa MS Production, di rafetlu seen teewaay ci kër gi fii, te di nuyu Lamine bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel kër gi di Cosaan.
Macha Allah, tey jii ma bëggoon a xam tey jii en tant que président Lamine nan la def ba dugg si biir nga xamante ni moom mooy diwaanu Cosaan.
Waaw, Lamine moom li ñëpp di def pour bokk moom la def pour bokk. Waaw.
Lan la ñëpp def ko pour bokk?
Cosaan moom baaxoo na balaa ngaa ñëw nga am autorisation de parent, parce que bari na ay tuut tànk yoo xam dañ fiy ñëw di sàkku si xam-xam. Te am na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw xëy na seeni waajur duñ leen yëg. Nañ la jox papier nga rempli ko à sa parent, ñu autoriser la ne bàyyi nañ la ngir nga wéyal ak ñun, ànd ak ñun ci liggéey bi.
Ndax théâtre jar na loolu?
Waa, théâtre moom jaral nañu ko ñun ñu ci nekk.
Ñun ñu ci nekk.
Jaral nañu ko moom. Waaw.
Ban ak ban aspect moo si nekk quoi ba tax tey jii tey ku fi ñëw rek tey fa lañ daa jox ko benn papier mu def rempli, mu rempli ko?
Waaw, aspect bi moom bi ci njëkk mooy bëgg gi, amour bi. Parce que nit li mu bëgg boo ko ci jàppalee, yaakaar naa ni jàppale nga ko ci àddunaam daal. Waaw, bëgg-bëgg bi daal lu ci ëpp moo fi indi ay nit. Waaw.
Lu mel ne dama dégg ne Lamine nit ku baax la, nit ku yaatu la. Mais au fond ci ñeneen ñi li ñuy wax Lamine nit ku bon la. Mais sànq ba may ñëw si ñi ma jot a dajeek, dama leen laaj ñu ne ma Lamine nit ku baax la, nit ku yaatu la. Est-ce que yow en tant que président loolu noonu da nga koy dëggal?
Waaw, loolu moom mën naa ko dëggal ndax nekkin gi wane na ko. Ndax koo xamee ne chaque fois yéenay nekk, mosoo leen xiiroo, mosoo leen ŋaayoo, mosoo leen sax discuter discussion boo xamee ne xëy na ñëpp danañ ci wax wala ñëpp danañ ci jàpp. Kon fi mu toll nii fii may wax ak yow, ñun ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Ndax xam-xam bi mu leen di imposer, xam ngeen ne carrément li mu leen di jox ni ma xam-xamu théâtre la wala déet?
Waaw, parce que fii moom ku fi amul xam-xam doo taxaw ci piste bi fii moom. Parce que ñi nga gis ci ginnaaw ay ndaw lañ, waaye ñu ngi xam-xam bi.
Macha Allah.
Boo fi deful lu leer moom, boo fi xëyee doo fi gontu moom.
Ban conseil ngay jox ki nga xamante mooy Lamine?
Waaw, Lamine moom fi mu toll nii conseiller moom moo koy jox mooy daanaka conseiller conseiller. Parce que mi ngi ci yoon bi, ku nekk ci yoon bi moom li ñuy wax daas paaka moom li ñuy wax day gën a li ñu koy wax dee sax.
Day gën a ñëw.
Waaw kay, ngeen jéggal ma. Waaw, waaye li ma koy wax rek du lenn. Aw ma daal maam bu ma xalaatee làmm sama xel moom actuellement amul lenn lu ma koy conseillé parce que mi ngi ci yoon.
Ok, parce que dañ ne façon naa góor lu mu daw daw du tee làbbali ko tamit da ciy baax.
Waaw, kon na gën a góorgóorlu rek, yokk cere dolli ñeex.
Dolli ñeex.
Waaw.
Kon nag alhamdulilah, kon nag gars yi ñoo ko déggandoo ah. Merci ah.
Ba léegi ñoom gëmul ne war nañoo mun a former yeneen booy feeñal leen, même personnes yi la ñuy liggéeyal. Moo tax industrie dafa amul fii nii côté cinéma, amul fii Sénégal. Moo tax pour fay yenn fay yi du yomb. Léegi da ngay waxtaan ak tey mu dugal la si benn série, waxtaan ak yow ne la dinaa la fay 300 000 si série bi, maanaam série bi war naa daw 6 mois wala daw un an, film bi dugal lu bari, yow amoo si lu 300 000, te 300 000 jour ban la ko joxee, jour boobu nga ko lekk. Ñu jàppale otage di la woo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Léegi nag yow su fekkee ne mosoo téye 300 000, ñu teg ko si table bi, da nga naan lii de sama wërsëg la, xaar ma dem jël ko. Fekk na yow alors que yaa ngi gaañ sa bopp. Moo tax ma ne benn côté bi mu ngi fay, mais benn côté bi nag fayul, parce que ñi muy fay cinq personnes la, six personnes si, alors que ñaata comédien ñoo nekk fii, ay acteurs ak
Léegi su fekkee léegi théâtre sur scène la, ba xam moom it mu ngi fay?
Non, théâtre sur scène it même chose, parce que man xam naa ay gars yoo xamante ni ñu ngi def sur scène, ñu ngi voyage si àddina bi fu ne, fii Sénégal gii leen dëkk, fu ne la ñuy dem si àddina bi di jouer ji sur scène. Ba si barki dem rek am na ko ma si toogal, mu def ak ñun ay atelier ba pare nañu suba damay voyage, dafa war a dem Italie defi benn spectacle bu mu war a jouer foofu noonu, comprendre nga. Kon am na ñu si lekk seen, mais ba léegi itam mooy li may wax, mooy li am si sur scène bi moo amaat si.
Mais est-ce que nekkul ne sur scène bi yéen ñi nga xamante ni tey yéen ay comédiens yi, yéen a ray li nga xamante ni moom mooy sur scène uniquement pour bëgg buzz?
Parce que danoo amul, non, c'est que le problème mooy muy Arco Dakar, Arco Pikine, Arco Kër Massar ak benn Arco bu mu mën, Arco Kër Massar sax bu ma leen tooñ parce que ñoom ñoo mujjee juddu. Mais Arcos yi ma jot a jaar bo man maanaam yi ma xam bu Dakar beeg yu Pikine bi, ñooyu nga xam man am naa ñu ma fa xam. Dañuy wax nii si kaw nii nii rek naan sur scène, mais si ñoom, si maanaam en fond si ñoom.
Seen xol.
Seen xol téléfilm leen gën a favoriser.
Leen gën a favoriser.
Waaw, muy ña fa, muy ña sa kaw ak ña ña si suuf, ñëpp a si bokk yem. Téléfilm la ñu ngi dem nag di def ay spectacle, di voyager ak ñoom seen ak yooyu noonu, mais si 10 personnes la yem, 15 personnes. Maanaam Arcos yi, bu dee 1000, 2000 personnes ñoo fa nekk, 10 personnes ñoo fay bénéficier wu. Par benn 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 ñoo fay lekk seen wërsëg.
Mais lu tax loolu?
Waaw, mooy li nga wax rek. Est-ce que nekkul artiste comédien ñun si suñu biir ñun ñoo ko rey?
Waaw, parce que man tamit dama naan tey jii tey en tant que troupe tey jii bu xamante ni moom mooy troupe cosaan, tey jii tey mën na tey jii organiser li nga xamante ni mooy spectacle am, def benn planning boo xamante ni chaque weer wala chaque un an dina si génn trois fois wala quatre fois, woote spectacle am si biir ko koñam, def théâtre sur scène, xamal Sénégal wala ku goxam ni leen kat carrément lii mooy théâtre sur scène. Pourquoi pas loolu noonu?
Waaw, léegi nag da ngaa laal fu nooy, parce que ñun cosaan bii ñu nekk nii, waa jële toog, kee toog ne di film ne, moom mooy directeur artistique bi.
Macha Allah.
Kee toog mooy président bi. Kii moo toog mooy Mama Tina. Ñun gis nga ñii booy di def atelier nii. Kii mooy adjoint metteur en scène bi, moo yor atelier yi. Comprendre nga? Ñun sur scène mooy sunu passion, moom leen gën a bëgg.
Mooy seen fort.
Waaw, mooy sunu fort, moom leen gën a, moom leen en tout cas si la ñuy gën a liggéey. Ñu ngi def nag ay film, parce que comme que dafa bokk si jamono. Man troupe bi ma si nekkee la si 7 mois la toll.
Macha Allah.
Bi ñu ñëwee ma def ak ñoom benn spectacle le 11 bi Arcos Kër Massar di tijji. Am na si boo yu bëri yoo xam man maa leen njëkk a yéegal sur scène. Ñu yéeg sur scène, gis nañ scénario ba ne mu demee, ñëpp xam nañ ko. Joué si affaire maire bi, affaire bi toj. Ñu ñëwaat organiser benn spectacle le 2 bii weesu, le 2 janvier bii weesu. Spectacle boo xam ne plus de ay 516 yoo xamante dañ koo jaay taf si seeni numéro guichet fermé. Ba mujj gi nit ñi dañoo dugg, amoon fu nu toog taxaw. Ñu récolté si macha Allah xaalis, def ko spectacle bu mag bu ma yeboon ne turu cosaan li ko gën a yóbbu siiwal fii loolu si la bokk.
Macha Allah.
Spectacle boobu noonu ñu retourné waat, ma defaat ak ñoom beneen spectacle boo xamante waa Arcos ñoo journée mondiale théâtre bi. Ñu joué waat fa encore sur scène. Ba fii may wax ak yow ni bëri na ay programme yoo xam ne instant mu ngi si suñu kanam te si loxo cosaan bu Malika lañ ko teg.
Macha Allah, mu mel ne tey jii tey li nga xamante ni mooy cosaan, ki nga xamante ni tey jii mooy Lamine di Coly Ndiaye, nekk fi nga xamante ni moom mooy troupe cosaan, nekk fi tamit njiit, nekk fi kilifa tamit. Parce que man dama naan tey jii tey fierté la quoi, ma ñëw dékk ko sama micro. Mais Coly, li ñu naan l'émission moom dañuy jox temps. Mais dama bëgg rek nga jox ma tey jii seen projet, yéen waa cosaan, waay seen projet.
Waaw.
Lan la?
Waaw, ñun suñ ñu comme li nga wax sànq, cosaan suñ projet mooy fexe ba sur scène dund. Dama koy wax waa Arcos, danoo war a fexe ba artiste di dundal artiste. Mooy lan? Spectacle di ko organiser chaque mois wala chaque wala after work, def after work vendredi, samedi, dimanche. Suñu projet loolu la, mooy fexe ba samedi, dimanche, chaque samedi ak dimanche wala vendredi ak samedi ñu def benn spectacle boo xamante ni dañ koy def Malika, nit xale yi Malika, nit ñi doon pourquoi pas doonte 100 francs ngay dagg sax nga ñëw toog di leen ko nàmpatal wala nga leen koy may ñu koy seetaan ba nàmpatal ba nekk œuvre, comme ni ngay ñëwee dagg ticket dugg cinéma. Arcos mën naa teg programme bu mel noonu. Arcos Kër Massar dama leen koy wax, teg programme boo xamante ni da ngay def chaque samedi troupe diw, troupe diw, troupe diw ñooy joué, kii mooy joué première heure, kii mooy joué deuxième heure, kii mooy joué troisième heure. Nit ñi, artistes yi seen bopp ñëw dagg ticket, ànd ak invité seen i xarit, invité seen i jabar, comme ni ngay toogee añ ba suur samedi, amoo foo dem, samedi soir nga dem toog dagg ticket toog seetaan théâtre ree. Bu subaa yow mi doon seetaan, yow la ñuy seetaan. Comprendre nga? Ñun suñu projet boobu, suñu projet loolu la quoi, fexe ba sur scène dund.
Kon tey jii ban anecdote tey jii nga mas a def si théâtre mu leen loo xamante ni lu la neex la?
Waaw, non, ñaar la, mun naa la si siteel ñaar.
Waaw, siteel ma ñaar.
Li tax ma la si siteel ñaar mooy spectacle bi nu defoon ñun waa yoon bu Pikine. Seen spectacle bi ma la naan patronage Pape Sagna Mbaye. Mu nekk spectacle boo xamante ni nii ay troupe théâtre yu nekkoon Pikine sax dañoo ñëw di ñu féliciter parce que réussir bi mu réussir.
Macha Allah.
Boobu jour boobu moom ba pare ma joué woon ko foofu comme acteur principal, nga xamante ni scénario ya daw si spectacle boobu yëpp. Man maay acteur principal bi.
Macha Allah.
Ma joué ko, neex na ma trop.
Macha Allah.
Beneen bi it mooy bi ma ñëwee bokk waa cosaan spectacle le 2 janvier bii weesu. Artistes yi ñëw joué, affaire bi fees, ma gis nañ ñun kat am nañ tànke kanam.
Macha Allah.
Comprendre nga? Loolu moom lu ma neex la, ñaar yooyu moom, ñaari jours yooyu lu ma neex la, c'est à trop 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 sax.
Macha Allah, macha Allah. Lan moo la gën a naqari si kii ba xamante ni tey boo sañoon tey changé ko si bi xamante ni moom mooy milieu bi?
Waaw, milieu bi moom li ma siy wax rek, li ma si naqari moom bëri na.
Sital ma si benn rek.
Waaw, milieu bi li ma si naqari mooy artistes yi nekk benn te nekkuñu benn, xeexante si sunu biir, hypocrite, jëw, wax lu du dëgg dafa bëri si sunu biir. Te bu ma sañoon loolu moom dinañ ko fi jëlee quoi.
Macha Allah.
Nekk na lu ma naqari. Beneen bi yoon bi mooy Moussa Diop li mu won ginnaaw aar bi, loolu moom ça m'a fait très mal, ak Koumba Diop, ñoom moom dañ ma naqari trop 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 trop.
Kon nag Moussa, ñu lay woo def appel bu mag a mag a mag, say, du ma ne sax say frère, mais dama naan say doom. Parce que dañ ne ku la jàngal métier rek, kooku noonu sa kilifa la. Te yow dañ ñoo jàngal métier bi. Moussa, say doom ñoo ne carrément la nga wan ginnaaw nga wankaat kuwaat ak kanam, xëcc leen. Projet yi nga xamante ne tamit moom lañ sumboon, nga andiwaat ko, ñun ñëpp ñu mën koo continuer waat. Waaw. Loolu nag appelu Coly Ndiaye la. Te Coly Ndiaye yaakaar naa sa seex la, sa doom la, sa xarit la. Kon nag appelam bii nangul ko ko bu baax a baax.
Nga baal ma ma nuyu waa cosaan ñi, di leen nuyu, mu nekk jeunes yu déterminé, yu ñoo xamante ni ñooñu aar rek lañ bëgg. Gis nga leen fi nu taxaw, maanaam ëpp nañ nii, mais comme dimanche bi am na ñoo xam dañoo bëri programme, ñi dañoo joué ji ay one man show, ñi am yeneen programme, moo tax mu demee nii. Mais comme démb boo ñëwoon sax, démb la gën na peuple, gis nga ñi ñëpp. Kee mooy directeur artistique bi, borom tiset bu xonq bi mooy Cheikh, moo yor relation propagande, borom mbaxane bi mooy président bi, comprendre nga. Kon maa ngi nuyu daal directeur artistique, Cheikh relation propagande, Bamba, ah Mama Tina, Aliou Baas, Diaw Fara, Tina kii, Diaw Fara, kii nu mu tuddati, Père bu xar. Waaw, cosaan cosaan daal. Nguuda bàyyiwuma kenn, nguuda bu mag ak mu ndaw bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi, parce que damaa accueillir, damaa ñëw xaw ma dara. Ñu jël ma, jël def ma seen metteur en scène, ma nekk fi di toj, di defi toj toj, di defi toj, mais teewul ñu ngi ma accepté, téye ma, di liggéey ak man, gëm ma nag, xatalul ma benn yoon. Bi ma ñëwee siège lan ma jox ne ma toogal, jël na lépp teg ko ci sa loxo. Yenn saa damay liggéey ba feebar sax, bu may répété ñoom dañ ma jox siège ne ma toogal nga répété. Macha Allah, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Sama kàddu gu mujj di kontaan si yow.
Maa ngi doon kontaan ci yow.
Sama frère nga, démb man ak yow ñoo fa wandoo. Pikine la, sa kër ak sama kër, fa laa doon añee, fa laa doon reere, fa laa doon ndékkee.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Seen waa kër xam ma, sunu waa kër xam la.
Dëgg ju wér.
Waaw, say yére may sol, say yére di jël di yàq rek, di sànni te doo ŋaang.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Yow li ma la yàqal daa bari, Ousseynou. Vraiment maa ngi lay si sant di la si gërëm. Yaa njëkk a yëkkati jasneer jox ma ma sol ba jasneer di jafe, ma sol ko, ah, téye jasneer bi yàqu ko. Ousseynou toog ak man ŋaang. Bi may takk soxna moo ñëw solal ma yére bi ma takkee soxna, ne man maa lay solal yére bi ngay takkee soxna. Ma sol yére bi ba pare, mu bàyyee ma ko, ma yendoog ma, mu xëyaat ñëwaat si takk gi.
Yaa ko moom, Ndiaye.
Macha Allah.
Yaa ko moom. Mu mel ne kon tey jii ñu ngi woon fii nga xamante ni moom mooy MS Production ci diwaanu Malika Plage. Tey nag ma dalal moom loon fi ndaanaan. Kon nag gars yi bi imaanu la ci beneen yoon ak beneen numéro, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
MS Production, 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 notre télévision.